Asalaamaaleykum sénégalais yi, foo leen mën a toll ci xarnu bi, Khadim Gueye mu ngi leen di nuyu. Kenn ku ci ne ci yéen, fekk naa la fa nga toog, nga la jàpp loxo bi, ziyaara la ci lu wér, di la ñaanal, di sàkku ñaan ci yow, di del si comme niñ koy defee chaque fois bu ñu amee occasion wax ak yéen. Tey nag du ma gudd ci vidéo bi ndax ay leeral, man ci leeral ngeen ma xam, ci wone dëgg luy dëgg, ay sos xamu leen ma ci di wone wala may wax ci nit loo xam ne amut, déedéet. Ndax sama maam daf ma doon jàngal ne nettali ci gémmiñu boroom la dàqe. Lu may waxal nit ki mu wax ngeen dégg moo gën a wóor. Man mën naa am sama xam, sama xalaat ci sujet bu mën a doon, comme yéen ni ngeen ko mën a amee, mais tegal la ne diw moo wax, te tegal la loo xam ne kenn du ko dindi, mooy lu ma leen di tegal. Ndax gis ngeen sama frère, sama xarit, keroog def na erreur boo xam ne si mën na dal ku ne kuy def lii, kuy def lu ñuy def. Mën nga jël, gars yi dañuy jël di dagg, waa Sonko yi ñoo commencé woon yooyu. Mais am na vidéo yoo xam ne man sama vidéo yi may def sax, ñu bari dañu am noo daggal fii, daggal fii, defal lii, yónnee lii, ci lañ koy gën a mën a partager. May damay bañ, ndaxte buñ daggee mën nañ dagg loo xam dama koy wax, mais boo déglul vidéo bi intégralement doo mën a comprendre lan laa waxoon. Nit mën a dagg la ko ca neex, loo xam man waxewu ma ko noonu, wala am na ñaari parole ñett yoo xam moo jiitu woon bala ngeen di dégg loolu. Nañ def attention ci affaire boobu. Voilà, lu mel noonu bu ma dalee man mën naa ko nangu, mais bu dalee benn journaliste day nekk problème. Waaw, parce que journaliste bi daf war a déglu aussi li nga xam ne si moom lañ ko proposé ak lu mën a doon, ndax du sénégalais boo xam dafa mel ne Khadim Gueye nga xam demul sesti, yorul carte bi ci poche am et tout. Voilà, donc ñu mel ne man bu ñuy def tout pour bañ a def erreur yu mel noonu, donc journaliste yi aussi nañ moytu yooyu. Voilà, mooy gën. Waaw, sama frère loolu dal na ko parce que dugal nañ ko, yónnee ko image boo xam ne si benn daggit la, daggit boobu am na lu ko jiitu woon, donc génnewul loolu ba tax may waa Sonko yi tey ñoom ñëpp ñu ne ci ay tunkara, ay vaurien yoo xam tekkiwuñ dara, seen bopp yi dara nekku ci. Ah, boo leen mayee atu bu mel noonu mooy yaa ngi leen di yëkkati quoi. Voilà, te kooku warul dal ku mel ne Khadim Gueye sax asuma journaliste. Donc mais mon frère juum na, juum day am, ku dul Yàlla da ngay juum, ok, voilà. Mais teewul kooku du yàq dara ci dëggoom. Nit ki mënu la woon 2 ans wala 3 ans yoo xam de vérité, benn nit yónnee ko benn affaire mu jàllale ko par erreur rek, ah ngeen bëgg a defa ne moom waxu leen dëgg, wala ngeen bëgg ci basé wu naan lépp lu mu leen tegal, li mu leen waxoon ak yépp du dëgg. Non, Tange lépp lu mu leen mës a wax dëgg la gu wér, parce que kuy jël tempsam la dem di vérifier. Voilà, donc bu jour boobu loolu rëcc ko, bu leen ko def atu, du tax ngeen sauver Ousmane Sonko de, parce que ñu mel ne man ak ñeneen mën nañ ko tegal jox ko yoo xam ne ay right la, moom mu am ay right teg ko ci, du leen ko dindi at mi yépp wala 2 at, benn erreur boobu ngeen ci mën a génne. Loolu nag bu leen ko bàkkoo, bu leen ko sosoo. Xaa ñëwaat na tey, balaa wax ji di gudd ma tegal leen, je l'ai fait exprès pour won leen ne daggit yooyu dañ koy teg, mais nañ koy tege, nañ leen ko tegal ci loo xam du ngeen ci mën dara. Vidéo bi may teg, ku ci mën, je defi ay tunkaraak ay wal faj rek yooyu yëpp nga xam ne amuñu leneen lu ñuy xalaat lu dul di xool képp kuy laal Ousmane Sonko, erreur boo def rek ñu bëgg ci marché, bëgg koo def seen kaañ. Fii doo leen fi kaañoo, bu leen ñemee maa leen koy tegal tey montage boo xam ne seen kaañ bi ngeen doon kaañoo semaine bi ci Tange Tandian moo tax sax ma def montage tey bi, ngeen déggal seen bopp. Toog leen seen kër ngeen dégg. Xam nga yéen a gis, dégg nañ Ndeye Khady ñu entendre ko. Am na site yoo xam sax yi dem naan dañ ko jugé nii la demee bu sorti Adji Sarr bi moo tax justice bi def. Dama leen di xamal ne justice dégluwuñ ay site, Dégluñu ay télé, liiruñu ay journal pour décider ñoom lu ñuy def. Adji Sarr bu dem RFI wala bu dem Le Monde ak mu bañ fa dem ak mu wax TFM ak mu wax Walfadjri rek mu wax fenn lañ yamale. Seen temps ñoom ñoo ko yor. Nee nañ nag tombe mooy waral ay gaaf. Justice ba compté wuñ ci lan la peuple bi wax, lan la nit ñi wax nii moo tax tey procès bi dina am wala du am, wala dañ entendre di wala duñ ko entendre, ndax Adji Sarr dem na RFM, dem na Le Monde. Ousmane Sonko moo jëkkoon RFM, Ousmane Sonko dem na Le Monde, Ousmane Sonko organe yooyu ngeen di yuux yépp jaar na fa, dem na ci yoo xam ne sax Adji Sarr demu fa. Lu tax waxu leen ko? Lu tax bi BBC ñëwee fii di intéressé wu ci affaire Alioune Sall, lan moo tax génnu leen ngeen ne lan moo tax BBC, lan mooy seen yoon ci suñu réew, nangam nangam? Adji Sarr di citoyenne boo xam ne ñeex analyser nañ, gis nañ situation bi am Sénégal, ñoom jël seen décision ñëw xam ne lii dañ koy exploiter, dañuy wax parce que injustice lañ ci xale bi bëgg ko jaay doole. Biñ naan Macky Sall leen koy daay jaay, ñoom ñoo bëgg a jaay doole. Bu fa Ousmane Sonko demee daal c'est valable, bu fa keneen demee c'est valable, mais Adji Sarr warul wax RFI, warul wax dans le monde. Ah, te le monde lañ def, ka ko bind, ka ko signé, dem leen ko xool, Ñas la sant. Walfadjri bii di weel vilipender Adji Sarr du matin au soir, doomu Sidy Lamine Niasse moo signé, moo dem bind article boobu, moo ko signé. Waaw, ki ko doon interview sénégalaise la boo xam ne day liggéey ak RFI. Ok, yii yépp ngeen di saytaane bëgg a jël lépp lu ñëw ngeen lang ci quoi. Mi ngi mel ne ku dem bi bëgg a lab, gis nga ndox sax bu rombee mu jàpp ci pour defe ne da rëcc. Fàttali Ousmane Sonko def yéen saa yu leen arrangé da ngeen di wax ñi ngi woo presse sénégalaise, ñi ngi woo l'opinion sénégalaise, l'opinion sénégalaise et l'opinion internationale. Kooku Ousmane Sonko yàgg na ko wax. Lu tax ci Ousmane Sonko? Waaw, Adji Sarr nag amul droit ne opinion nationale ak opinion internationale. Deux poids deux mesures yi ngeen di xeex day ñëw ci yéen. Non, ah, dem leen ngeen vérifier ndax Ousmane Sonko musul wax RFI, musul wax France 24, musul wax dans le monde, musul ñu bind dara ci moom. Livre am boobu mu doon fan la ko présenté ci français yee muy xas, te dinaa ci ñëw ndax France ñi nga bëgg dem seen ay élection. Gis ngeen golo ya fa toog, ay Mame Sène ak ay Kayz Fof ak ay Akhenaton. Gis nga wax yi ñuy wax, ay président de la République dem ñu koy sotti ay farine ak ci otoom yeeg yii. Tey ji extrême droite bee ña ngay bëgg a gañe, te buñ gañee dégg ngeen lan la seen leader yi wax, lan lañ ciblé sénégalais yi, seen Auchan yi ngeen taal, seen Total yi ngeen taal, ay tunkara imbécile bu tekkiwul dara ne fale leen fay ay 100 000 francs wala $100 tax ngeen dem taal yooyu. Yooyu ñu ngi koy fayeeku ci yéen sénégalais yi nekk ca France fu nekk, ñu ñàkk liggéey ndey laa leen di wooye, di jël seen ay xaalis di rey seen bopp. Dégg naa barki dem benn gaayan bu koy wax, ah, coono bi ñuy sonn fi di ko jox ay Ousmane Sonko ak ay Marius Guy Sagna, jënd leen ay otoog di n'importe quoi, ñu dem di biiral ak di violer ak di def lu leen neex. Ah, gis ngeen Marius Guy Sagna bi ngeen jëndal oto barki dem. Waaw, j'espère que yéen patriotes yi, yéen ñiy wooye ne yéen a bëgg Sénégal, ah, mbaam yi nga xam ne tekkiwuñ dara, xëyuñu gontuñu lu dul ne fi di déranger nit ñi, ah, ba niñ leen def barki dem yóbbu leen ba ca àll ba. Ay loolu dama fay féliciter la police sénégalaise. Bu leen leen yóbbooti di yóbbu ci kaso yi ñu fay toog ay 2 jours ñuy am ay buzz bi, yóbbu leen ci àll bi. Jam ñaaju ngeen yóbbu leen fu gën a sori ak ay dàmbooj consort yu tekkiwul dara, amuñ benn njariñ Sénégal, ngeen wàcce leen foofu guddi ñu lijjanti ni ñëwee quoi. Jox leen leen téléphone yi rek pour ñuy live quoi, mu jeex. Voilà. Bis bu droit extrême droite bay gagné France, di ngeen xam ne ñoom Kayz Fof ak ñoom maam seen ñu tekkiwul dara, ñooñu sagaru nit yoo xam ne ñooy doon ñëw ak ay Ousmane Sonko bi leen jiite naan France dégage ak nangam nangam, français yi lii, français la, français yi ñuy jàpp lool de. Extrême droite bi yéen la ñuy xaar, sénégalais lañ cible, kuñ fi takkal da ngeen liñ naan ñax gu wow dina lakk gu tooy, moo dal loolu. Ñooñ buñ gañee bie boo ngeen xam ne ñii doo leen déggate ñuy wax. Waaw, buñ yoree passeport sax gis nga ca kaso be lañ leen di duma. Seen leader bi li mu wax dégg ngeen ko. Voilà, Su leen bëggee ci fan yi dinaa ci def émission, dinaa ko tegal ngeen dégg lan la ñuy wax ci sénégalais yi, ci loo xam ne sénégalais dañ ko mës a respecté fu ne, mais seen sagaru nit yu tekkiwul dara yi, ñett ñeent yooyu nekk France ak golo yi nekk ci ay États-Unis nekk les pays, les autres pays là, ñëw di ngand ngand lu fii te ñoom dunduñu lool, dañ yàqal seen bopp, yàqal leen yéen. Tey nag li ma bëgg a ñëw bala ñu yooyu yëpp ay émission la, parce que war naa wax ci son excellence le président Macky Sall. Gis ngeen pont de Foundiougne bee mu inauguré tey, kooku dinaa leen defal ci, du ma leen ko wax tey bii may def tey, dama ciy def rek pour ay leeral, defal leen montage yoo xam ne si yoo xam ne kenn du ko dindi. Et je défie qui que ce soit mu ñëw ne gannaaw ne ngeen Adji Sarr ay contradiction la wax, émission télé yi, avocat yi Sonko yi génn nañ ne Adji Sarr lu mu wax tey bu subaa day wax leen. Daa leen wax ne la Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen génn fii di jibile naan moom moo blanchir Sonko, naa leen tegal ay wax waxaatam. Ousmane Sonko moom ci la dëkk kàcc, aw ma merkalis, aw ma studio, yooyu yëpp daañ ci ñëw. Tey nag mu leen ci jox yeneen, après ñu continuer série bi, ñu xam ndax Adji Sarr mooy wax tey di changer version. Ndeye Khady Ndiaye du wax na leen lii, nee ngeen lam waxoon rek la wax, mooy fen yi ko Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang ak Babacar Touré ñoom ñu daje des ne ko demal wax lii, wax jooju moo koy suul. Te leen xamal ne Ndeye Khady Ndiaye du témoin, dañ ko accusé. Li dal Ousmane Sonko moo ko dal, parce que complice la moom. Voilà ci affaire boobu. Image yooyu ñu naan moom lañ diffuser, moom lañ def, Pape Alé Niang di ko wet ba Tunkara génn fii, le vaurien laa nga xam ne Babacar Touré lay woo, ñoo koy informé ak moom Pape Alé Niang, mu ñëw fii di jaay daraja te du dara, xamul tous, boppam bi kopp moo ci nekk, mooy ñëw toog di ko répété. Daañ leen xamal ne la gis nga publicité boobu mi ngi mel ne yow mi may xool, gis nga boo demee restaurant dañ lay tegal menu, li ñuy wax menu, photo la hamburger yi ba mu nice, ñu tegal la plat bi dana uute ak photo ba. Gis nga ñooñu di jaay caga ji, salon de massage yi ñu yor ñoom, ñu naan Adji Sarr caga la te newuñu Sonko caga la, parce que caga dong bu jigéen day soxal caga la bu caga bu góor. Ah, Sonko bu fa demuloon, bu ngeen ne Adji Sarr caga la, ne leen Sonko caga la, lan lay wuti ci caga ja? Bu dee nit ku baax la, ki nga xam ne mooy ku sell ki ngeen di wax, nit ku sell dina dem ci ay caga. Kon bu ngeen di xas Adji Sarr, xaju leen ko, xasu leen ko de, Sonko ngeen di xas. Sonko mooy caga bu mag bi, te du Adji Sarr kese. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye moom, Sonko tëddee na ko 100 fois du dul jeex. Sonko après lay doogu ñëw ci ay miyaak kiyaak, doogu ñëw ci Adji Sarr mii. Moo tax gel yi nee nañ leen bañ déggee Ndeye Khady Ndiaye naan Ousmane Sonko dafa ñëw naan ko xaw ma emu seen xaw ma nangam nangam. Déglu leen te dinaan ko tegal ci vidéo bi. Ah, na ngeen déglu bu baax Ndeye Khady Ndiaye mii ne lépp lu muy wax benn yoon la koy wax, loolu mooy lu leer. Gendarme yi ak ñiy def enquête duñ ay dof. Gannaaw ñun ñii ay lambda, jànguñu ko, jonguñu ko, jànguñu luy enquête, ñun ñoo mën a dem génnee kàcc yooyu. Dégg ngeen sama rakk ji ba jaxate lu mu leen tegal keroog, ah, tegal naa leen vidéo bi sama chaîne, ngeen gis ko yéen ñëpp, di ngeen déglu ko. Ah, na ngeen déglu tey lu mu leen tegal, na ngeen dégg ba dama bëgg nag li ma leen tegal ngeen prêter ci attention ci vidéo yi ma leen tegal, ngeen déglu ko bu baax. Du ay daggit yoo xam ne daggitu pour fenal Sonko la, pour fenal leen, déedéet, loo xam ñoo ko wax te ku je défie qui que ce soit na ñëw mu génne version intégrale da ngeen ci dégg lii diw. Bu dee Ndeye Khady la moo ko wax, bu dee Sonko moo ko wax, bu dee Adji Sarr moo ko wax. Ok, ngeen dégg neen leen Sonko bisu tabaski la fa ñëw yor pommade bu cher. Pommade, jàpp leen lii te da ngeen ko dégg ci vidéo bi, pommade bu cher. Yow nan ngay gisee nit yor pommade rek nga xam pommade bi lu muy jar ak lu mu dul jar? Et puis avant pommade boobu nee na moom bu ñëwee pommade boobu mu indi, bu daan ñëw bi mu fi daan ñëw daawul utiliser suñu huile. Donc jour boobu dafa indi pommade boo xam ne dafa bëgg ñu dàmpe ko pommade boobu, mais lim fi doon ñëw lépp suñu huile daaw ko utiliser nangam nangam. Donc doon na fa ñëw avant. Donc xale yi lan moo tax ñu tiit bi ñu gisee ñoom ñaar ñu mel ne ñu xamantewul, kii naan koy imu seen ak na du fii du fële, kii ne Man jour boobu laa ko maase. Man Sonko ne dafa génn ñëw xool, après dem woo ustaasam. Yéen a ngi déggal seen bopp, du ngeen ay dof. Ñaar ñi jugé leen, jarul sax dem tribunal laa la wax. Moo tax bu ñu ñëwee naan ay dossier bi dafa vide, ñi dañoo yàpp maamu sénégalais yi. Loolu dafa war a clair. Voilà, na ngeen déglu bu baax détails yi ma leen di wax. Vidéo bu ci nekk déglu leen ko, contradiction yi. Déglu leen Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkër ji le 31 décembre. Adji Sarr mi ngi woon ci kër ga? Non, Adji Sarr nekku fi. Non, Adji Sarr ñëwul. Non, dang te guddi googu moom ci la accouché. Amoon na temps lijjanti yooyu yëpp. Déglu leen ko ak jëkkëram jooju ñu déglu après. Jëkkër ji moom témoin lañ ko dégloo. Ok, moom nag dañ ko inculpé, mi ngi sous contrôle judiciaire comme Ousmane Sonko. Ñemewul a génn Sénégal, Gambie ñemewu fa dugg. Pour wax la ne Adji Sarr bi ngeen di wili pande, yéen taalibey Sonko yi, yéen ñu ñàkk liggéey ndey ñi topp ci us njaalookat bii, laa bëgg ngeen déggal seen nopp yi, ngeen xool luy contradiction si ou non. Ndax Adji Sarr mooy wax, parce que interview mu def RFI ni loolu li mu waxoon dafa ñëw wax leneen. Alors donc Adji Sarr kese mooy wax tey ji waxaat leneen. Adji Sarr mi nga xam dañ ko violé, Adji Sarr mi nga xam mi ngi sous pression, kooku waroon na mën a am lum sax boppam bii di ko attan, di xale bu am 22 ans. Ah, yéen ngeen ni mag yu dem ba delsi sëy bañ fase leen ndax ci njaaloo, ngeen ñëw créer seen ay salle, ñetti salon yoo xam ne gis nga erreur bi daloon Ousmane Sonko. Dinaa leen ko tegal ci vidéo di ñëw, tegaloon naa leen ko, danaa si jël soit ci ñaari studio yi mu yoroon. Ousmane Sonko ci boppam nee na amul benn délit boo xam bu parfait la. Xam nga lan moo ko daaneeloon foofu? Mooy ñaari studio yi, même numéro de téléphone ba ñoo fa nekk. Ba Jaxate tegal na leen ko bërki démb, ñetti studio yooyu nga xam ne si mooy salon de massage yi. Ah, Ousmane Tunkara borom sikkim naafeq, sàcckatu oto boobu nekk ca Amérique, ni ku tekkiwul dara, kooku di tàllu ay station Sénégal ak ay Auchan. Dégg nga lu mu wax, basé ko ci Pape Alé Niang bi nga xam ne si vidéo bii ci laa ne départ Dakar Matin fan la jóge. Lii ma leen tegal 5 at la am. Sama rakk, sama xarit, sama boy Seydina Seck moo réalisé woon li nga xam ne si 5 ans ci gannaaw laa leen di wax, du lu bees de. Moustapha Diakhaté ba mu dajeeg moom lan la ko waxoon ci Dakar Matin? Pape Alé Niang weddi woon na ko, mais 5 at yi ci diggante ñëw na nangu ne Ousmane Sonko moo ko jox, jënde ay millions benn site jox ko ko. Moo tax ma titré ko ki la may bët fu ko neex ngay xool, te loolu dañu leen ko documentel fii. Gis ngeen ko, waa ji dara ji mu amoon en tant que journaliste wàccee na ko, rey na boppam ci lu dara. Donc nañ ko seetaan, ngeen déglu ko. Attention, bu ngeen dégloo première partie bi pour wax leen Dakar Matin nan la juddoo ak lan la ak kan moo ko jox Pape Alé Niang mi topp di martaati Sonko tey. Lu Sonko wax dem di ko sosal, créel na fii Adji Sarr ay bàjjen ak ay tante ak du n'importe quoi, ndax waa ji jënd benn site ay millions teg ko ci ay loxoom te mayu ko ko, da ko dénk. Ki la dénk ay bëtam nag, lu neex fu mu neex ngay xool. Voilà, def leen ci attention. Ca fin vidéo ba da ngeen gis Macky Sall mais ngay di digg mu koy tudd lépp, mu ne Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, mel na Macky Sall ko yabal te jox ko pour mu dem di neex la ci salon yooyu quoi. Te salon yooyu yëpp ah démontré nañ que Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom, moom weddi na ko. Ñoom ñu génn di jubilé. Li ci kanam rawuli bët. Gis nga saaga maam nee na yàkkamte xeex la. Ousmane Sonko neen dana wuy si. Babacar Touré génn na fi di ngan ngan naan day jox exclusivité ay Seneweb. Seneweb joxu leen dara loo xam ne si lu amut la. Le 22 lañ waxoon, ay avocat am dañ génn non convoqué wuñ ko le 22, mais mën nañ ko convoqué avant le 22. Yéen le 22 ngeen jàppoon, avocat yi génne non. Babacar Touré génn day joxe exclusivité, yorul dara, tous la yorul. Bu ko amee convoqué nañ ko, xam na date biñ koy convoqué. Ousmane Sonko ko wax ne ñoom ñooy déggante seen biir, jox ko comme exclusivité, mu ñëw fi naan damay ay gëstu, gëstuwul dara. Téléphone la yëkkatil, ah gaynde jour nangam daañ ma invité, daañ ma woo quoi, dinaa ñëw ñu déglu ma. Loolu moom mooy wax ji. Voilà. Ba ngeen déggee sax ci Seneweb boobu, na ngeen dem ngeen déglu ko la mu fay wax. Nee na semaine bii ñëw Ousmane Sonko dina jóge Casamance ñëw wuy si. Donc Ousmane Sonko dégg na ko, nee na naa jógee Casamance naa wuy si. Ñoom xam nañ date ba, sont pas obligés di leen ko révéler yéen.
Le 22 ba ñu jàppoon, mën na am jàpp ñu le 22 ni ñu ko weddee justement ay avocat ñu convoqué le 19 wala le 18 wala le 20 day am dëgg. Donc waa ji amul dara. Mi ngi leen di wax ne pour wan leen ne man lu may gëstu, lu ma leen wax dëgg la, ay kàcc la. Bu ko amee, avocat yi Sonko wala Sonko ñoo ko woo wax ko, xam ne mi ngi marché ni taat ci gannaaw bis bu nekk di sosal Adji Sarr du matin au soir. Bis bu Sonko daanoo, Babacar Touré yëpp na ngeen gas pax mi. Kàccim kàccil Adji Sarr, kàccim kàccil Albert Bocandé. Da daa ci ñëw, wax naa leen ko bis bu ne ma wax leen ko. Damay xaar rek journal bi am exclusif bi génne ko, may doog a ñëw. Bagage yaa ngi fii. Babacar Touré, dañ la won ne ku dul journaliste li ngay jaay na nga dem def saalu Ndey Xadi Njaay bee naan bunt bi du tëjoog dugg na fee génn nag lal ya na meloon nga ñëw dindi ko ba mu nekk, ah, dindi jacuzzi ba yëpp, dindi fleur yi ñu tegoon ak musique beeg lumière yu ndaw yooyu, xam nga, yu raay yooyu, ah, loolu yëpp gars yi da ngay fàtte ne original vidéo bi moo ngi Turquie, moo ngi fii ba Ndey Xadi doon defee publicité am. Gaynde xool, déglul ma vidéo bi ngeen déglu nag paa bi muy suñ maam Abdoulaye Wade ca fin ba. Li ma ñaan rek mooy Abdoulaye Wade, li ngeen war a dégg ci moom di ko ñaan rek, ah, bu ko gars yi yóbbaale ci affaire yi quoi. Ngeen déglu lan lay wax góor gi, xaw ma lan lay wax de. Ngeen déglu lan lay wax Ousmane Sonko. Bu dee Ousmane Sonko am na dégg-dégg, bu dee yéen ñii am ngeen dégg-dégg, ngeen dégg lan la Abdoulaye Wade di tontu Ousmane Sonko, lan lay wax ci situation bii am yépp. Xale yi dee, doomu jàmbur yi woo ci tappale ci neexle Ousmane Sonko, nga xam ne salon bu ne teg na fa taatam yi, fu ne futtiku na fa dungu, ñëw rey doomu jàmbur yi, am fitu taxaw naan Macky Sall moo leen rey. Buñ ca jógee nag après nañ ñëw ci Macky Sall ma muy wax lan la Macky Sall tal ci lan la Macky Sall di dox. Kooku vidéo bi suba incha allah wala ginnaaw suba ngeen koy gis. Ngeen xam ne gis nga kuy dóor ak kuy saaga duñ nekk benn. Wax kese, kay wax ak kay jëf mënuñoo bokk payor. Déglu leen ma vidéo bi, mais nag daggit bu ci nekk déglu leen ko ak attention. Contradiction yi ngeen wax ma ndax Adji Sarr mooy wax tey, bu subaa mu wax leneen, wala Sonko da koy def, wala Ndeye Khady Ndiaye da koy def. Ba ci fan yi incha allah, bu la neexee bindu ci, bu la naqaree yow mi ànd ak Ousmane Sonko mu sell mi, jàppal ba sell ni ma koy waxee, ah, nga dem fañ la ko mayee ci kër ga ca côté ba. Fii du sa kër, fii amoo fi place. Bloqué sa maam, signalé sa maam, aw ma temps di la tontu wala ma koy lire. Tant li ngay bind, yéen ñu bari da ngeen gis da ngeen di bind seen commentaire saaga ba mu neex leen, man rek maa koy gis. Bloqué sa maam, signalé sa maam, du ma la tontu sax di la saaga. Voilà, waxuma ngay nekk daan da ngay commenter. Fii du sa place, demal fañ la ko mayee. Chaîne bi maay borom, doo fi wax lu ma neexut. Soxlawuma leen, quantité moo ma gënal, ah, qualité ma gënal quantité. 30 000 personnes dégagé naa leen, boo ñëwee ma def muy ngay 31 000. Fii doo fi siiw, sa message du fi jàll. Peace and love. Wax day am fin, ah gaynde. Ciao ba ci fan yi. Attention ci vidéo bi, ah, ak daggit yi, dégg leen ko xel, ah, ndànk, te kenn du fi ñëw teg safaan ba, maa leen ko wax.
Mbirum fan yi dama gis nga def ay accusations yoo xamante ni man dama ne peut-être Moustapha Diakhaté nu ma ko xamee warul mën a wàcc de di wanu mën wàcc si benn niveau bi di si débat yoo xam ne di ko wax que ni mbirum Pape Alé Niang, Sonko, Dakar Matin, que Sonko moo ko moom, Pape Alé mu di ko loolu, wala keneen moo jël sa Facebook wax ko, wala yow la?
Déet, xam nga lan moo am solo? Su nit waxee, da ngaa war a xool ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg.
Non, man dama laaj ndax loolu yow yaa ko wax pare, après may doog a ñëw si question bi.
Xaaral, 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 xaaral rek, xaaral ma bu nit waxee, da ngay seet ba xam ndax moo wax dëgg wala waxul, wax na dëgg wala waxul dëgg. Sénégal nag am nañ problème yi ñaari: bu nit di wax dañ koy xool wala ñu di ko déglu ngir tontu ko, waaye duñ ko déglu ngir xam li muy wax. Xam nga Sonko moo def point de presse.
Waaw.
Def déclaration de patrimoine ne lii maa ko moom.
Waaw.
Fàtte Dakar Matin.
Déet, mais Dakar Matin Sonko moomu ko.
Kan moo ko moom?
Borom moo ko moom, Pape Alé Niang moom Dakar Matin.
Dama déedéet.
Mais moo ko moom.
Ñun xam nañ kan moo ko jaay Sonko ak lan la ko jaayee.
Accusation yi grave nga def yi, bu ñu la def, bu ñu dóori citation directe bi wax ci yow, ah.
Ma daal di koy génneel ka ko jaay ak lam ko jaay, wan ko acte de vente bi. Est-ce que da nga loolu? Pape Alé mi ngay wax nangu na, nee na Sonko moo ko jox.
Kon dëggal na la ma wax ne Sonko moom moo ko moom. Maintenant bu fekkee daf ko jox, xam nga jox moom may la. Waaye lu tolloog site internet nga xam ne la nga ko jënd ay millions la. Soo koy jox nit, war nga koo jox këyit wun ma ne moo ko moom. Xam nga lu tax? Ñun ay jullit lan, maa ak Sonko. Bis bu Yàlla sàkk mën na noo faatu. Alal ji ñu bàyyi suñu njaboot ko moom. Kon bu fekkee bokkatu ci patrimoine am, daf ko war a bind ni lii maa ko moom, waaye bokkatu ci. Waaye nag wax dëgg Yàlla, fàtte lu gi, man dama ko fàtte rek ne ko sëñ bi yaa moom site bi. Moom moo ko moom.
Parce que Dakar Matin dafay déranger wala lan? Pourquoi nga parce que yéen parce que yéen parti yooyu ngeen xam quoi, bu njëkk dañuy créer seen journal wut ay prête-nom.
Ah du tout, je n'ai jamais musuma sax consulter site Li may dugg li may dugg xalima, li may dugg xalima di fa am xam-xam, dugguma ko Dakar Matin. Musuma dugg ci site boobu. Musuma ci dugg. Musuma dugg ci site boobu. Li xalima sori sori, li ma ciy dugg di fa jëlee dara di ko partager sax sama page, fekku ci Dakar Matin. Xaw ma ko, musuma ko dugg, xaw ma même nu mel. Kon nag wax dëgg Yàlla, lu may war a jaax te nag jàpp naa ne démocratie Sénégal nag weesu na fu ab site internet war a mën a jaaxale kii, parce que man damaa gëm ne gis nga démocratie, dama jàpp ne ñaari nattukaay yii moom daf ko am. Démocratie nga xam ne bu ñu ko ca nattee, bu loolee dëgëree rek démocratie bi dëgër na. Réew mu am opposition bu dëgër, soo fa demee mën ngaa ne réew mii may waaxu démocratie mi ngi fi. Réew mu am presse bu dëgër, bu libre, di wax li mu xam, di wax xalaatam, boo fa demee mën nga ne réew mi démocratie mi ngi fay dox.
Voilà, may fàttali mbokk yéen seen bi émission Dox Daje, ñu fi dalal tey président Moustapha Diakhaté di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Dinañ si ñëw ci kanam. Dañuy wax ak yow ci mbirum conférence de presse bi nga xamante premier ministre def na ko. Mbirum pétrole bi taxoon kaa wax. Ñu bari yaakaar ni jàpp ni dafay da ngay lu mel da ngay làq sa doom di dóor doomu jàmbur. Tey lu mel ni ku ci mel ni Alioune Sall ñu ngi koy tudd ci mbirum pétrole bi, Petrotim. Président premier ministre taxaw na nee na li ku ci waxati te amul ko dañ koy tëj. Yéen si dictature ngeen fas yéene yoree Sénégal.
Xam nga sa question bi dafa am ñaar, dafa am lu ci lax. Benn bi commentaire la, bi des question. Commentaire dama koy bàyyi ak yow.
Mën nga ko tontu.
Dictature nag moom, jàpp naa ne yàpp sa bopp mooy nga nekk sénégalais di wax ni Sénégal mi ngi dund ci dictature. Loolu yàpp sa bopp la, du yàpp sax, du yàpp Macky Sall, du yàpp premier ministre. Yàpp sa bopp la, yàpp Sénégal.
Mais booy buur yore yëpp kay.
Loolu aussi dama koy bàyyi ak yow.
Ba tey.
Boo laajee rek dinaa la tontu. Booy commenté dama koy bàyyi ak yow. Parce que sa commentaire taxu maa jóg. Dama ne yàpp sa bopp mooy nga toog naan Sénégal dictature moo fi nekk. Te nga mën a toog fii jàkkaarloog man di wax li la xalaat. Opposition bi gën a bari wax ci àdduna fii la ko Yàlla def. Kon toog naanu Sénégal dictature moo fi nekk moom, yàpp sa bopp la. Nit nag bu yebee boppam, man bu wax duma ko tontu.
Déet, ab ki premier ministre taxaw te nañ dañuy wax dëgg bu ñuy xool yow nga ni ku waxate lii dañ la tëj.
Non, de ki waxati lan?
Ku ñëw waxati mbir pétrole amoo ci lu leer rek dañuy tëj.
Non, non, defal ndànk.
Mais liberté d'expression am na foo aay wax mu jot.
Non sëñ bi, waa defal ndànk. Xam nga damaa bëgg ñu comprendre rante ma ak yow. Ci république lañ nekk. République dafa am benn mandarga. Mooy loo xam ne ña fa dëkk dañoo d'accord ni ñoom ñëpp ni seen kilifa mooy loi. La leen loi may mooy la ñu sañ, la mu leen xañ mooy la ñu sañ. Est-ce que nit ki sañut suñu ko tuumaalee mu dem tribunal ne ngir raxas deram? Ndax nit sañ na ko wala sañu ko?
Sañ na ko.
Kon premier ministre li mu wax sañ na ko.
Yéen na ngeen fas yéene yore Sénégal?
Mais loolu yow mi yàgg, yow mi su ma la waxoon loo naqari nga dem ak man tribunal. Yow su ma la waxoon tey lu la naqari.
Non, mais parce que Sénégal dañ doon xaar ñu indi ay tontu carrément ñëw jéem a démentir ne lii ak lii ak lii, diw wax na lii, diw Ousmane Sonko wax na lii, Alioune Sall lii la ngeen jënd ko.
Waaw, mais xam nga Tidiane, xam nga Seydina, man bu ma toogee Sénégal, nit ne Alioune Sall dafa am dañ état bu Sénégal daf ko jox licence su affaire pétrole. Boo ko gëstoo jamono janvier 2012 lañ ko joxoon loolu. Janvier 2012. Janvier 2012, wax dëgg Yàlla nag jàpp naa ne lu sunum xel naqari naqari rek war na loo xam ne Abdoulaye Wade moo nekkoon président du Sénégal.
Waaw.
La Abdoulaye Wade jox Alioune Sall janvier 2012. Waaye sëñ bi, lan moo ci yoonu Macky Sall?
Ba juin 2012.
Lan moo ci yoonu Macky? Dama ne la janvier 2012 loo xam ne Abdoulaye Wade moo ko jox Alioune Sall, loolu lu ci yoonu Macky Sall? Lu ci yoonu Macky Sall? Su fekkee yoonu Macky Sall nga ca, xam naa bu ci kanamee daañu ne Macky Sall moo taxoon ñu yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba géej. Parce que nag wax dëgg Yàlla bi ko Abdoulaye Wade jox loolu, ah, Macky Sall nekkul président la boobu, mi ngi def campagne pour daane Abdoulaye Wade. Kon bu fekkee dañoo bëgg lu xam mbir yooyu lan moo tax, nañ ko laaj Abdoulaye Wade, laaj ko Karim Wade wala Souleymane Ndéné Ndiaye ak Alioune Sall, mais Macky Sall yoonam ñëw ci loolu.
Non, ñoom dañoo posé ay question, dañ ne dañoo bëgg gis contrat bi nga xam moom la ñuy signé.
Non, dama ne la, c'est-à-dire que licence bi nga xam ne moo dugal Alioune Sall ci pétrole Ablaye Wade dama ko jox janvier 2012.
Waaw. Et séddoo bi 90% yeeg 10%.
Déggoo li ma wax, xam nga loolu lépp ca tàmbali bari moo am solo. Nañu xool fa mu tàmbalee, li ko dugal ci moom ci pétrole, ci ndigalu Ablaye Wade la jóge ak Karim Wade, janvier 2012 la.
Waaye mën na fa dugg janvier 2012.
Pare nag.
Après ci biir nag.
Waaw, dama ndax xam nga Xam nga aussi, gis nga sëñ Seck, bu fekkee journaliste nga, damaa bëgg ñu jàpp ne am na loo xam ne moom la ñu jiital, mooy le fait, li am rek moo am solo.
Li ci biir moom. Fond bi nag.
La nga gisee na nga koy non, xam nga li am rek moo am solo. Fond baag yooyu yëpp, sa gisinu mu am bi du sama problème. Yow bu la neexoon sax nga dem Macky Sall dañ koy tooñ. C'est pas mon problème. Waaye dama ne la mbirum pétrole moom lañ cay wax, janvier 2012 la am, te Abdoulaye Wade dama ko jox Alioune Sall. Su fekkee nag loolu ci da nga koy imputer Macky Sall, sañ nga ko.
Parce que janvier 2012 ba rek moo leen arrangé, fa ngeen ko mën a tënk.
Non, tënkuma fenn, loolu dama la wax rek li mu am. C'est-à-dire que jàpp naa ne grand journaliste nga, yow li am le fait moo la war a gënal commentaire. Fekkee journaliste nga, ah, nañ jiital nag fait yi nag rek moo ëpp solo. Janvier 2012 la Abdoulaye Wade jox licence bi Alioune Sall. Booba nag Macky Sall nekkul président de la République. Léegi nag la ñu waroon a xool mooy lu tax Abdoulaye Wade janvier 2012 mu jël rakk ku nekkoon premier ministre, nekk adversaire, mu di ko jox lu mel noonu. Je crois curiosité journaliste foofu la war a jëm.
Mais bu kon suñu crise waru dugg ci biir.
Ah kay, amul limite.
Ba xool contrat yi ci biir.
Amul limite, amul limite, amul limite, Amul limite, c'est-à-dire que curiosité amul limite.
ci waram. Franck Timis ak ñoom ñëpp.
Dëgg li nga wax, c'est-à-dire que mbirum Franck Timis ak lépp, janvier 2012 la tàmbali. C'est-à-dire foofu bu ngeen ko tëbee day doy waar. Or j'ai remarqué que journaliste yu bari dañu ko bëgg a tëb, dañu bëgg a tëb loolu. Janvier 2012 bi Abdoulaye Wade woo Aliou Sall moo Karim, ñu yokk ko licence bi, dugal ko ci pétrole bi. Lu tax ngeen bëgg ko tëb, bëgg ñu wax après janvier, mais nag la lu jëkk li.
Mais loolu leer na, mais ñun lu ci biir moo ñu intéressé.
Loolu wax pare naa ci.
Am nga si droit bu la neexee. Mais ba tey yow, en tant que un démocrate, ñëpp xam la ci dëggu, mais tey est-ce que jàpp nga ni tey premier ministre nu mu waxee waroon na waxee noonu?
Lu mu
Parce que dafa mel tey opposition bi amatuñu cër boo xamante ne joxoon nañ amoon nañ ko depuis 2000, avant 2012.
Jàmbaar, su fekkee da ngaa ñëw pour waxu opposition, maanaam nekkal fi opposition bi, xamal du ma la tontu, parce que opposition bi man xam naa leen, man damaa defante ak ñoom. Su fekkee da ngay laaj, nga laaj ma tontu la.
Non, mais du question laaj.
Mais non, mais laaj ma, xam laaj ma, da ngaa ne premier ministre ndax ni mu wax war na ne waxee, mais comment man noonu laa la mën a tontoo ci loolu? Su la neexee sax nga ne premier ministre ni mu waxee warul ne waxee, kooku c'est un droit, sa droit la, du ma la ko xañ.
Dëgg la.
Alors qu'est-ce que vous voulez?
Voilà, mbokk yi, ba tey suñu émission dox dañu ñu noonu, dégg ngeen ko, président Diakhaté.
Aji mi ngi naan 31 décembre, 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi.
31 aju fekk ko fi.
31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii, mais waxal lu mu def jour boobu. Aji def na ma damay dem suñu kër.
Ah, moo tax mu ne fekk ko fi nag.
Dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër. Ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo, seen fari ngay dem. Mu dem, aji ñëw 31 décembre, ñëw mu xool, mu dem ba si premier ba si deux bi, aji doog a ñëw si kër gi. Te dégg naa si nit ñi ñu ne aji 31 décembre lañ ko njëkk a violé, ñaari yoon suba lañ ko violé si kër gi. Xanaa loolu moo nekk ay fen. Te aji, ma xamal leen benn affaire. Aji dafa mën a duul, mën a duul goo xam ne nii.
31 décembre laa accouché. Maa ngi accouché benn hôpital bu ñuy wax Gaspard Camara. Adji Sarr ma bàyyi ko su kër ga 31 décembre laa fa bàyyi si guddi, parce que bi ma amee doom foofu dinaa daan ñëw sa kër ga nag léeg-léeg di sangu, di ñëwaat ci hôpital bi léeg-léeg.
Kon mbokk yi, duma sori ci démontrer lan mooy complot bi. Sénégal yëpp xam nañ ko, ndax boo defee li nga def ba pare, dem woo gendarmerie, jox ko ne defal enquête. Gendarmerie def enquête, génne ci lii may wax nii. PV gendarmerie loolu rek moo ci nekk. Bu njëkk gendarmerie dafa ne lii ñu wax siif mënul am fii. Li ko firndeel mooy ñetti seede yi fa seede yëpp nee nañu lii mënu fee am, mënu fee am, dégguñu ko, gisuñu ko. Waa seede lu muy jëriñ? Ñu xoqatal seede yi ba tey ji ñu ngi leen di xoqatal. Ñooñu ne leen du ngeen ñu wax loolu ñu warut a wax. Du gendarmerie moo leen xoqatal de, waaye procureur mi doon woote di joxe ay ordre, parce que gendarmerie day appliquer ordre yi. Procureur ci boppam moo leen doon xoqatal rek pour ñu changer seen version, ñu ne defuñu ko. Gon nga andi ay seede, seede yi ne lii amu fi. Loolu rek doyot na. Nga yenu ndaw si yóbbu hôpital, ñu génne PV médical ne la lii amu fi. Kooku jeexoon na ci wax. Nga ne loolu doyul, faw rek ma continuer, parce que kii su ma rëccee ci bii fiir naa ko, su rëccee ci fiir bi dootuma ko mës a fiir ci àdduna.
Moo tax Sénégal yi nañu xam ni Macky du dellu gannaaw. Seen programme yépp dinaa leen ko wax fi mu toll nii. PV boobu lan moo ci nekkati? Mooy gannaaw bu mu nee lii amul, dafa jël ngàcce gàllaama gendarmerie, dafa jël jotam di wone kii nga xam ne moo ne dañ koo siif, li mu wax yépp te bañ ko bu ñu demee vérifier ko amul. Moto ma jël si, ñu xool oto ko jël si. Envoyé na ma SMS, ñu xool SMS amul. Ana SMS effacé naa, ñu def réquisition, ab arab, ab benn arab moo envoyé woon SMS. Sama baay porté na plainte Ousmane Sonko, ñu vérifier plainte musul am. Suñ ko doon génnee war naa feesal ab page wala ñaari page. Loolu wane ni kooku amul crédibilité bu ñu ko war a mën a dégloo, parce que su benn fen rek amoon décrédibilité na ko, waxuma laa nag lu ëpp 30 fen ci benn wax. Waaye li gën a neex ci mbir mooy PV gendarmerie bi yemul foofu, mbokk yi. PV gendarmerie dafa dem ba wone ni lii ab complot la, ndax bi ñu demee ba ne ndaw si ku la jël si, bi mu demee ba xam ni sës na, mu ne xaw ma naka Ahmed Mbaye, ñu woo kooku ne ko yow noo def ba jël si ko, mu ne damaa woo sama benn xaritu avocat, xaritu avocat bi woo médecin, ñu ñëw jël si ma, ma dem jëli ko. Ñu ne ko yow ndax da ngay def politique? Mu ne dee def ma politique, waaye sama nijaay wala sama baay day def politique, Benno Bokk Yaakaar la bokk. Waaye
Accusations de viol et de port d'armes. Mais leneen li mu leeralul mooy yan type de relation la amoon avec la jeune fille en question.
Xamu ko.
Xamul la jeune fille.
Non, xamu ko. C'est-à-dire da ngay ñëw ci salon ñu maase la nga dem. Benn relation aucune. Yow boo demee di jënd ci boutique, forcément da nga war a am, wala nga romb di dem ci magasin, da nga war a am relation ak magasinier wala borom boutique wala je sais quoi, wala bu boo taxawee fii jël taxi mu yóbbu la ville, da nga war a am relation ak taximan bi.
Mais ça, c'est un problème.
Non, xam.
Nan ngay demee ci salon de massage, chaque jour des filles se relaient di la masser, te yow xamoo ñi lay masser ñan lañu, xamoo lu leen tax a jóg. Bassirou, toi aussi.
Non.
Ousmane Sonko ñu ngi xamante fi nga xamante ne foofu laa doon liggéeyee, muy Sweet Beauté. Ma nekkoon foofu gérante, fa laa xamante ak moom. Ousmane Sonko ñu ngi xamante fi nga xamante ne foofu laa doon liggéeyee, muy Sweet Beauté. Ay faux tante, dégg naa ko wax ne am naa doom, dégg naa ko wax ne jox naa ko 300 000 ci samay nijaay xaw ma. Ousmane Sonko mën na ko ngir Yàlla rek baal ma ci pour beneen yoon sax boo ñëwee au moins ñu parce que man mosu man xaw ma góor xaw ma lii yëpp ngay def. Mu ne ma dangay fen. Après si la ma xëj xoj ma lii ma ci ginnaaw, jël loxoom dugal ko sama biir awra, gis ne li ma ko wax dëgg la. Mu ne ma là tu me donnes envie de plus, parce que lii mosuma ko woon xalaatee ci jigéen yoo xamante ne dañuy lii ne dañuy maase. Ma ne ko tonton, ngir Yàlla, kon xam nga ne man fenuma la, yow xam nga ne man duma fen ko, comme gis nga ne man li ma la wax yëpp dëgg la, boo fi ñëwaatee au moins ñu programme ko. Mu ne ma déedéet, mu ne ma dem nga gis ma ba pare demee noonu, après man ma demee noonu, mënul nekk ci kilifa boo xam ne bu toll ni man. Wane ma de toute façon sax li ma la fiy def koo ko wax, même sa patron sax boo ko waxee du la gëm. Ci la ma daal di xoj ne ma dangay tëdd par force ci suuf, parce que nga foog ne occasion bii di dinaa ko rate, gis xale bu fees dell di ko rate, bàyyi beneen doomu xaraam ñëw di ko ci profito di ma si jiit, duma ko def. Ma ne ko tonton, ngir Yàlla rek baal ma, parce que jour boobu instant boobu tiit naa ak lu ma wax ne fi nga dëkk man xaw mosuma wax kenn, même fii ba tey ñu bari bari bañ yégee lii dañ maa wax ne kon mosuñoo xam ne Adji Sarr nga tudd, ñun ay Sarr rek lañ xam.
Amoon mooy Adji Sarr Dossier boobu dafa war a dem, parce que man gëw ma ni ñu bari dañ defe ne dama ko sute, dama ne on ne doit pas utiliser la femme pour faire tomber un homme.
D'accord.
Mais si on va pas dans ce procès, mënuñu xam ndax Adji Sarr nekkul ci dëgg wala nekkul ci dëgg.
Pour ñu àtte ko kenn
Pour ñu àtte.
Xam nga nit ñi foofu la ñu nekkuloo. Dama ne xam nga nit boo àndeek leader comme un Ousmane Sonko, dem fu mu warul dem en tant que député.
Ah. Dem fu mu warul dem.
Non, dama la wax ne la dem.
Attends, mais amoo droit dem maase wu ji.
Non, Non, dama wax ne la xam nga maladie la ñu déclaré bërëb bu mel noonu. Wax naa ko sànq ci Bougane, nit buy aspirer muy mel ni Khalifa Sall bi muy wax ay affaire am na loolu, boo ko fa fekkee nga am ay ambition, doo ko laal, da ngay am prudence. Ku mel ni Ousmane Sonko, 15% sénégalais, nga doon député am lépp, bu fekkee da nga war a faju sax, demal fu ñu bind hôpital, ñëpp di ko gis, te booy dem amal ñoo àndal, parce que lépp wóorul. Mais nga dem bërëb boo xam ni du bërëbu loolu bu fajukaay, nga wax ñu da nga feebar. Donc xew-xew am fa, kenn fekkeewul, yéen ña fa nekkoon rek la. Xale bi génn plainte, di am ay droit wam, war a plainte. Léegi est-ce que du ñu dem ci procès ñu xool ndax xale bi moo tooñ Ousmane wala dafa am ñu nekk ci ginnaawam? Ndax Ousmane mi ñu bëgg a diriger, est-ce que c'est un homme boo xam ne ni yu mel nii mën na ko kiiwal? Parce que tamit ñun ñëpp la bëgg a diriger, dafa am projet de société. Gars yi ne déedéet, ñoom am nañ droit pêcher, am nañ droit def lu leen neex. Donc léegi mu Sénégal ñu bëgg fi installé ku faral sa mbooloo, buñ ko woowee du dem. Léegi ñoom bu ñu ñëwee pouvoir, ñi ngi wàcc pouvoir tamit, boo leen laalee seen njaboot ne kenn du leen laal. Kañ la justice di am? Man loolu laa waxoon, ñu ne woon ñaar ñëpp am nañ présomption d'innocence, mais dossier bi nañ ko atte, te Adji Sarr na ko ñëpp ba pare. Loolu nag daf ci am journaliste yoo xam ne ni Pape Alé Niang, Ahmed Aïdara, Babacar Touré Kéwoulo, fen ñu ay junni fen, jàpp doomu aadama bi tuumaal ko ba pare toogaat à l'aise ci seen télé yi ak rajo yi, jël ci ay position. Quand même, c'est pas normal. Un Babacar Touré Kéwoulo, temps bi muy def ci Adji Sarr ak temps bi muy def ci yooyu, du ko def ci éducation ak santé ak ndox mi, wala mu dem defi ko ci hôpital yi. Waaye nga concentré ko. Xam nga li ma bëgg mooy boo faralee ni da ngay assumer ne kii laa faral. Mais ñoom dañuy làqatu ci ay dossiers di manipuler nit ñi. Loolu la ñu war a bàyyi. Gis nga dëkk bi, tant que réglé wuñu li xew ni comportement ñoom Pape Alé, comportement ñoom Ahmed Aïdara, comportement ñoom Babacar Touré Kéwoulo yi ak ñoom Moustapha Diop Walfadjri yi, dëkk bi fii ñu jëm nii day gën a jaxasoo. Parce que dafa am ay journalistes yoo xam ne toogee tuñu place journaliste, na ko ñoom Babacar Touré doon defee, na ko ñoom Mame Less doon defee. Te loolu nag corporation bi am nga xam ne boo laalee benn journaliste, ñëpp jóg ne la non, suñu confrère la. Te ñoom am nañ droit Te am nañu droit ñoom tirer sur les avocats, tirer sur les magistrats, tirer sur keneen.
Mais aussi on a le droit.
Yéen ñi nekk ci
Mais ñoom aussi injustice, la plupart du temps injustice la ñuy dénoncer.
Non, Mais injustice boo xam ne, mais utul jëluñu Adji Sarr, utal ko papa, utal ko yaay, utal ko doom.
peut-être du yoon.
Quand c'est avéré que loolu amul, ñoom dañu taxaw def excuse xale bi. Xale bi bu nekkoon sama sœur, dana dox ci mbedd bi comme ñëpp. Wallahi bu ñu waay, bu nekkoon sama sœur.
Non, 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 non.
Wala leneen ak leneen, mais ñu nekk dañu war a taxaw à leur place, xool situation boobu. Mais tiim benn doomu aadama, lu la neex nga xas ko, lu la neex nga yàq ko, lu la neex nga wax ko, accuser ko lu amul fenn.
Kon Adji Sarr yow kon victime la quoi.
Waaw, non, mais quel que soit alpha, nit la, dafa am dignité. Même bu ñu la tëjee nga rey nit, da ngay am avocat, dañ lay jëlal avocat. Boo amul avocat sax, dañ lay jox avocat. Dafa am deuxième sens. Adji Sarr bu dee sax dafa am nu mu mel, mais ñoom du parce que dañoo am faral ñeneen dañoo war a ñëw gêner de l'anathème. Les juristes ak ñëpp waaf ragal, parce que dictature bi amoon ci réseau yeeg terrorisme. Te naa leen kuy saaga ci réseau du góor yàlla. Góor yàlla danaan la jàkk wax la li mu lay bëgg a wax.
Jërëjëf.
Justice pour Adji Sarr, ndax ñun ay jigéen lañu, waruñoo taxaw fii wax ba wàcc te tudduñu Adji Sarr, ndax dañ koo jàpp, néewal ko doole, jàpp doomu jàmbur ji, violé ko, tëddee ko ba yàq deram ci àdduna bi yëpp. Monsieur le ministre, dossier boobu nekk ci table justice. Monsieur le ministre, ñu lay wax loolu, ñun jigéen ñi dañoo soxla dossier boobu ñu yëkkatiwaat ko, wax ko, ndax voté wuñu, criminaliser wuñu viol bi pour rien du tout, criminaliser wuñu viol bi pour rien du tout. Kon monsieur le ministre, il faut que justice def liggéeyam, Adji Sarr ñu delloo ko ay droit, ndax wax dëgg yàlla façon bu nekk gis nañ ñu ngi ko koy traité, te mënuñoo jàpp doomu jàmbur, violé ko, def ko li ñu koy def ba pare di taxawaalu ci mbedd mi, di dox comme si rien n'était. Loolu dafa war a jeex. Je vous remercie.
Keroog bi may wax, junj naa ne laaj leen Macky Sall ndax xam na Adji Sarr. Seede bi tey ñëw na, ndax xam na ko moom Macky Sall, ndax recevoir na ko. En tout cas génn na ci gémmiñu Adji Sarr, recevoir na ko, te benn autorité APR moo ko fa yóbbu ci lim leen wax.
Maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay, mosuma gis kuy monsieur le président ñu kii ni président Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar. Bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall, bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko.
Ci mbir bi wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko, Yàlla ma Yàlla jël, te bu fekkee ne gis naa ko, Yàlla tey bu ma fanaan.
Islam ak lu tax mu dem fa nga laaj, ndax dafa ne dafa feebar, mu wane ab këyitu ordonnance ni dañ ko digal kinésithérapie. Charia lum ci wax mooy dafa xaraam ci bépp fànn, ndax ku dëkk ci réew mi am culture tuuti xam nga ni salon de massage boobu du salon de massage kinésithérapie, waaye ay caay-caay kese moo fa nekk. Ay xale yu jigéen yu dem ubbi seen salon, amuñu benn diplôme kinési. Seen publicité yi nga xam ne ñu bëre man ci taalibe yi ak parce que ñun ay nitu diine lañu, dañuy gëstu tamit, ndax duñu tëb rek wax. Lu ñuy publicité seen salon mooy ñëwal summeeku ba set, ñu toppatoo la ba nga am mbégte. Wax yu ñaaw yooyu, xale képp ku ko publicité ci dëkku diine, dëkku charia, dañ la war a jàppe ci bés boobu, tëj la kaso, duma la 70 yar yu métti, yar la yar yu métti. Loolu mooy atte bi ci charia. Ki fa dem ak ki koy def yépp la ñu war a jàpp, duma leen duma yu métti. Bu dee dafa ne am na ustaas bu ko ko digal, yaakaar naa ustaas boobu bu dee dafay ànd ak moom, ustaas bi war na di wax dëgg. Ustaas ba juum na ba ci kanamu Yàlla, ndax xaw ma ban école la jàngee, ci ban idéologie la ko teg, waaye teguwut ci mazahibul arba. Su ñu waxee mazahibul arba mooy ñeenti école yu l'islam sukkandiku. Lu dut ñeenti école yooyu, koo fi tudd ci école rek l'islam reconnaître ko. Sukkandiku diine yépp, Afrique, Asie, Amérique, ci continent yépp weesuwut ñeenti école yu mag yooyu, mooy imam Malik, imam Hanbal, imam Shafii ak imam Hanafi, ridwanullahi alayhim ajmain. Te lii buñ ko waxee dafa nekk loo xam ne ala ittifaqul ulama wal jamhur, bépp borom xam-xam bu musa wàcc ci kaw suuf ci diine accepté nga ñeent ñi gannaaw biñ feeñee ni kenn waratul sukkandiku lu dul ci ñeenti école yi. Moom la alamu islami bi yépp nangu. Keneen ku fi ñëw nag bees la te defagu fi 400 at, te yooyu kenn du ci sukkandiku. Imam boobu ko digal loolu, imam bi juumloo na ko ba ci kanamu Yàlla, bu dee imam bi la ci moom la sukkandiku. Te moom it culture générale am ci suñu gis-gis yaakaaroon naa ni waru ko may muy juum juumte gu rëy googu.
Tëju laa wax.
D'accord.
Su fekkee ne moom dafay ñëw summeeku, xam nga ki dagg weyam soxla muy summeeku, ki summeeku dugg ci néeg tëdd, kooka jigéen di la bësal, nga bàyyi fa say soxna, am nga problème ak Yàlla.
D'accord, loolu moom mooy.
Waaw, bi ci des. Su fekkee ne wax nañu ne moom dafay yore ngànnaay, bu yore ngànnaay ki koy séen du ko xam. Lislaam bépp góor bu am jabar, wéet ak jigéen ci néeg ngeen tëj, loola atte njaaloo lañ lay atte.
Kon yow daal jàpp nga ni Ousmane Sonko fii léegi ñu ngi jàpp ne daan na dem foofu noonu. Li mu def
xalwatu ji nga loolu bu dee réew la comme Arabie Saoudite.
Waaw.
Dañ koy rey, dañ koy jam xeer ba mu dee. Réew yu koy appliqué du réewu jullit yëpp ñoo koy appliqué, mais am na réew yu koy appliqué, Iran ci la bokk, Arabie Saoudite ci la bokk ak yeneen i réew.
Waaye yow viol moom kan lañ koy def? Viol Adji Raby Sarr, Adji Raby Sarr moomu am jëkkër ba tas ne musuma def rapport sexuel ci lii. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Ndax feebar def am doom ju prématuré ca hôpital ba. Loolu du loolu lu Yàlla dogal nii rek de. Ñoom ñoo indi Adji Sarr fexe ba Ndeye Khady génn salon bi. Parce que bu fa Sonko ñëwoon fekk fa responsable salon bi, la fa am du am.
Dafa am.
Ñoo dugal Adji Sarr ba noppi jële fa Ndeye Khady. Bi fa Ndeye Khady jóge, demal nga laaj Ndeye Khady ñaata massage la fa bàyyi. Mais comme Sonko moom warul Adji Sarr, warul Kumba, warul Binet, warul keneen, moom day maase wu bu ñëwee mën naa am. Masseur yi, ki ñu bëgg mu maase ko pour mu comploter ak moom du ko maase. Ñu fay leen ku ne 300 000.
Hay.
Pour débourser leen.
Loolu révélation la de.
Dëgg laa la wax.
Ñu ne ko est-ce que pour massage Ousmane Sonko yow yaa désigné Adji Sarr pour mu koy defal? Mu ne déedéet, musuma wax ne Adji Sarr yow yaay toppatoo Sonko.
Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maase, comprendre nga.
Li ma bëgg a wax Sénégalais yi mooy lii ab complot la.
Ak a ñeme Yàlla.
Vraiment nit ñi dañu war a respecter les Sénégalais. Ñàkk fayda weesuwul Nga def tooxi doone ba ñu jàpp la, amoo la wax lu daal kii moo ma piégé ak kii moo ma galgal ak nangam nangam. Man opposant la, aw ma xaalis, mënuma ci fay ay 200 000 francs.
Xam nga ni da ngay fen.
La may am ci benn dossier rek, mënoon naa liggéey at, du ma ko am ci at.
Quelle déception du jour.
Naam, dem naa fa 21 heures.
Yàgg naa koo soupçonné.
Parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam.
Musu fee am moom, wax dëgg Yàlla.
Loolu tamit luñ jaroon wax la. Beneen mbir bi nga xam ne naa ci addu, réew mi tamit nañuy bàyyi di jaxase nit ñi ak askan bi, parce que dama gis mbir moo xam ne du lenn lu dul bëgg a jaxase nit ak askan bi. Manipulation yooyu ñuy def ci réew mi war nañ ko bàyyi. Lu tax ma wax ko? Suñu gaynde yi luñ leen jox rek xeeb nañ ko, ndax mbégte gi ñu indil, sac bi ñu indil, ñu mën a siggi xool suñu moroomu nawle Afrique yépp, luñ leen defal xeeb ko. Waaye Yàlla def na tamit mënuñu leen defal ñoom lu ñu amul, ndax ay professionnel lañ. Lan mooy 50 millions ci Sadio Mané mi tabax hôpital, école, village am, woo état bu Sénégal ne leen kaa leen inauguré ko, luy 50 millions ci Sadio Mané, luy terrain 200 mètres carrés ci Sadio, mais c'est le
Sonko nan la def ba xam li nga xamante ni nii moom moo di institut bi?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombeel. Jour boobu mi ngi tombeek jour tabaski. Man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër ak sama benn doom bu jigéen. Jour boobu bi mu fiy ñëw, mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi. Bu mu ñëwee, mi ngi fekk maa sama jëkkër ñu nekk si wanag bi di defar suñu yàpp xar tabaski. Mu sone, ma tijjil ko. Jour boobu la nekk première fois bu njëkk a ñëw ci kër gi. Bi ma ko sonelee mu tijji, mu ne ma: "Fii c'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Noonu, fii Sweet Beauté Spa la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Eumeu Sène boobu ngay wax de, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro."
Sama benn xame ñu ciy waxtaan, mu ne ma: "Man de am naa fu may defee fii samay séance, te institut bu légal la, am ay kayitam, reconnaissance su état, di institut bu set, institut bu responsable, te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam, ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir." Ma ne ko: "Ah, loolu de war naa dem xool." Bu ma demee xool, bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance. Ba ma demee, ñu recevoir ma, ma visité, ñu xool, dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu woon ma seen agrément bi leen état jox, ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique, mooy massage u faju.
Donc ci juum jaawale numéro yi moo ko indi fii moom Ousmane Sonko.
Ah, bu mu dugg see de, loolu la ma wax. Bu mu dugg see daf ma wax carrément, jour boobu mi ngi téye benn frotté, frotté bu cher sax, mi ngi ko téye si loxoom, parce que frotté bi man leer na ma ne frotté bii kii di frotté nekk frotté boo xam ne nii bu kii la daal, bu yomb, parce que moom lu ñu fi ñëw yëpp musulaal suñu huile, comprendre nga? Mais jour boobu bi muy dugg si kër gi dafa wax carrément ne ma: "C'est Immo Sène?" Ma ne ko: "Non, non, fii Sweet Beauté Spa la." Jour boobu la commencé, jour boobu man laa ko dugal defal ko massage, te jour boobu si 16 la toog.
Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni: "Ndax am ngeen masseur?" Ñu ne ma: "Ah, wax dëgg Yàlla, fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def." May leen ma, dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee, dama woo sama benn oustaz, ma ne ko: "Ah, man de bëgg naa massé wu, parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam, ay jigéen ñoo fay massé, loolu loo ci xam?" Mu ne ma: "Su dee faju moo la tax a jóg, loolu aayul ci diine. Dafa mel ni jigéen mu dem seeti un gynécologue, wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji." Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance.
Aji Mi ngi naan 31 décembre, 31 décembre Sonko taxawul ci kër gi.
31 aju fekk ko fi.
31 décembre fi la ko fekk si kër gi fii, mais waxal lu mu def. Jour boobu aji def na ma damay dem suñu kër.
Ah, moo tax mu ne fekk ko fi nag.
Dafa xëy suba teel ne ma damay dem suñu kër. Ma ne ko yéen moom 31 décembre kenn mënu leen liggéeyloo, seen fari ngay ne dem. Mu dem, aji ñëw 31 décembre ñëw mu xoolal mu dem ba si premier ba si deux bi aji doog a ñëw si kër gi. Te dégg naa si nit ñi ñu ne aji 31 décembre lañ ko njëkk a violé, ñaari yoon suba lañ ko violé si kër gi. Kanaa loolu moo nekk ay fen. Te aji ma xamal leen benn affaire. Aji dafa mën a duul, mën a duul goo xam ne nii.
31 décembre laa accouché. Maa ngi accouché benn hôpital bu ñuy wax Gaspard Camara. Adji Sarr ma bàyyi ko su kër ga 31 décembre laa fa bàyyi si guddi, parce que bi ma amee doom foofu dinaa daan ñëw sa kër gi nag léeg-léeg di sangu, di ñëwaat ci hôpital bi léeg-léeg.
Xeetu jàngoro maa ngi nii, alhamdulilah. Lépp lu mun a am nag, gannaaw bu ñu defee seen forcing, nañu xam ni Macky Sall la, ndax am nañu seeni xeetu yu ñuy utiliser pour posséder nit wala am yeneen yu ñu koy def ba faagagal ko, ñépp xam nañ ko. Lépp lu mun a am moom Macky Sall la moo ko. Tenté nañu façon séance de massage bu ne. Moo wax ni loolu bi may gën a nekk ndaw sonaloon na ma ba sama waajur bu jigéen fu ne yóbbu na ko, ba bi ma ciy fàttaliku sax ay graisse yu yeew lañ ko mus a wax ne ko comme yeew Yàlla may na ko gannaaw goo xam ne dafa nangu, da ngay dem ut graisse yu yeew di ko ko diw. Jamono jooju soo buggee jënd kibu graisse yeew bu ndaw bi 3000 francs la woon, mu woon lu métti, ñu koy ut di ko ci diw. Donc commencé naa massage cabinet docteur Sidi yi di ci am ay amélioration. Mujj gi ñu boole ma ak chinois yi nekk fii Fass, may dem foofu ñu may defal li tubaab di wax acupuncture, mooy puso yooyu nga xam dañuy jël di ko jam sa gannaaw pour wayal deret bi ak pour yenn nerf yi ak yenn muscles yi ñu fexe ba mu bàyyi bañ a jàpp. Ma def fa séance yu bëree bëree bëri, waaye noonee ñu doon am résultat, boo demee ba ci biir gis ni mbir mi amatoo ci résultat bi nga bëgg. Tëdd naa fi lu mat weer ak genn wàll, def naa ci mois de mars, feebar bu métti woon torop, ba benn jamono ma envisagé woon sax génn réew mi. Ñii ma toogal nii xam nañ ko, samay soxna xam nañ ko, parce que dañ ma ne woon am na loo xam ne ci li am ci sa cervical yi. Maa ngi wér gu yaram gu mat sëkk, canceru ma ci lu ma yëgul, jabetu ma, aw ma insuffisance rénale, aw ma benn xeetu jàngoro, maa ngi nii alhamdulilah. Yàlla daf ma nattu ba may nekk gone ba fii ma toll nii, ma ànd ak ay jàngoro yoo xam ne dafa laaj faju.
Léegi nag ñu ñëw ci waxi Sonko daaw ci Ahmed Khalifa Niass ak waxi renam ci Ahmed Khalifa Niass, ak lu waral ñaari wax yi waroo dëgg-dëgg. Sonko daaw ci heure bii lan nga waxoon ci Ahmed Khalifa Niass?
Mooy koo xam ne lu mus a nekk complot ci Afrique ak lu mus a nekk complot ci Sénégal, loxoom a nga ca. Boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind, mu ngi fay nettali bi mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa, torture nañ ko fa, lakk nañ fa ay affaire am.
Waa léegi Sonko ren jii nga xam ne nag moom dangaa xaw a nekk ci xat-xat, bëgg a nax sénégalais yi, bëgg ku la dimbale, lan nga wax ci Khalifa Niass moom?
Dafa am plaisir bu rëy buñ ci am, parce que Ahmed Khalifa Niass ñoo ngi ko doon suivre boobu duggaguñu ci politique. Mooy ko xam ne kenn nattablewul dimension intellectuelle am. Maa ngi koy wax sànq bi ñu wéetee nii, balaa may dugg politique depuis ay années 2009, tey sama ordinateur su ma ko andi woon, am na benn chemise bu ma ubbi tuddee ko Ahmed Khalifa Niass. Lu bëri li muy bind ci ay contribution, ay article, maa ngi ko wax léegi, benn bu mu bindoon ci finance internationale, Ma toog ne waa góor gi moom lii lépp fu mu ko xamee.
Non déet nag Ousmane, yow nee nga ba nga duggagut ci politique nga di ko doon suivre, te yow daaw yaa ngi ci politique, te pourtant lii yaa ko waxoon ci moom muy lu ñaaw torop. Déglu.
Saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci. Dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine. Nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am. Waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah. Ne day jël nguur gi par force imposé diine. Ba Senghor tëj ko kaso. Mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la. Mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw.
Sénégalais yi nañu yeewu. Sëñ bi, kan ci ñaar ñii wala ñu mel ne ñoom moo war a jaralub sénégalais toj wala taal wala génn di manifester wu? Koo xam ne sëñ bi li ngay wax daaw ak li ngay wax ren dafa mel ne Yàllaa ki yaale. Sénégalais yi nañ xoolaat suñ bopp, dañ bañ ko ñu nax.
Sénégal yàgg na nekk Sénégal, ay président yu bari jaar nañ ci Sénégal, ku nekk ci ñoom nag liggéeyal nga Sénégal li Yàlla dogaloon na nga liggéey Sénégal, na nga liggéeyal Sénégal. Dafa fekkoon ne Yàlla ku nekk bi mu la sàkkee sàkkaale na lépp loo waroon a jëf. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna, Yàlla moo leen sàkk sàkkaale lépp loo xam ne waroon ngeen ko jëf. Kon nag président yi passé yépp ku nekk la mu waroon liggéeyal Sénégal, ku nekk liggéeyal na Sénégal lu Yàlla dogaloon na liggéeyal Sénégal. Moom tam président de la République Alhaji Macky Sall, alhamdulilahi rabbil alamina, li ko Yàlla wërsëkale na liggéeyal Sénégal. Su fekkente ne dañuy waxal Yàlla, ku nekk xam na ne kenn ci ñoom Yàlla mayu ko lii mu ko may ci liggéey ci Sénégal. Loolu tam sant Yàlla la. Kon nag mi ñi ngi santee Yàlla loolu. Nee na Yàlla nag moo ko ko may. Nee na lu Yàlla may nag loo xam ne bi mu koy may tàgguwul kenn, diisuwul kenn, dafa namm rekk may. Nee na loolu nag du ay loo xam ne du ay nit ñoo fexe woon def ko, du ay nit tam ñooy fexe.
Ci buntu Sénégal oriental, rawatina fii ci Ndoukoumane, président de la République Macky Sall teeru nañu ko fii teertu bu rafet. Ñi nga xamante ni ñoo di askan wi ñëpp a génn ngir fexe ba gis ak jokkoo ak ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, bi muy romb fii ci Kaffrine ngir jëm fële ca Tambacounda. Tambacounda googe nag foofu la nar a jóge.
Tenter de faire des manifestations et des choses comme ça. La justice est là, nous y croyons, mais on n'a qu'à aller voir en justice. Ñu àtte ñu, il faut que mu am ku ñu àtte. Alors où est le problème? Quand on a du courage, on va en justice et on se défend. C'est pas la peine de faire du bruit. Le bruit ne servira à rien et personne ne m'influencera dans cette direction-là. Il faut que ça soit clair. Personne ne m'influencera.
Kuy wut nit ku yaru te teey, bari jàmm, am yërmande, nangoo liggéey, bari fulla lool. Xoolal ma Macky Sall, kii doy na président.